Mbokki amateurs yi, mbokki amatrices yi, kon ñu ngi leen nuyu biir Arène TV la doxantu. Nee naa leen laal yoon deel yoon la doomu yaa Ndeye Fatou Adama Jali day jay jay rek. Nee naa la ba fu làmb ji nekk rek mu daal leen koy toppal. Amical, ah, nee naa la jam bugum bi nga xam ne ndeysaan ñoo nekk fii si diwaanu Ziguinchor, ñoo fi woote làmb joo xam ne 1 million 500 la. Ah, nee naa la nekk 72 heures yoo xam ne culturel la. Nee naa la démb la ñu commencé, tey lañ fas yéenee jeexal. Ma ànd suma yaa Ndeye Fatou Adama Jali Ngom, Séri Baye As Diaw, xaritu jinne yi ak kelele Sine Saloum, ndeysaan la cantatrice au six non. Nee naa la Ndeye Fatou Adama Jali Ngom Jaw sa njawen kala ñu daal di ñëw ba Ziguinchor, mais duñ dugg dara te duñ leen woon ne ni instant yi ñu ngi biir Ziguinchor. Ah, tey day ala doome, day ala doome. Yaa booy, bien arrivé.
Waa kay, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci Yàlla mu boole ñu ko. Yal na Yàlla def jàmm. Yegg si nañ fii ci Ziguinchor, fas yéene def ba mu baax. Moom kay windeelu bi fii lay gën a méttee tey, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Maa yaayu laa li yoon. Waaw, man maay Séri Baye As Diaw, ñëw fii ci Ziguinchor tey, war a def ba mu tere bien. Waaw.
Kon daal nañ xaar ni fañ na njoole nag fan yi dañ koy bañ, waaye nañ xaar leneen ak leneen.
Non, dañuy bàyyi fa ñanjoole bi fii, ñu jël leneen ak leneen, ndax fa ñanjool bi moom interdit nañ ñu ko. Waaw.
Kon baax na.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Léegi si kanam kon sama caméraman a ngi noonu, moo nekk sama chauffeur, moo nekk sama lépp. Kon dañuy dugg si biir jay jay fils de Ndeye Fatou Adama Jali la ak Baye As Diaw, ragalul loolu.
Kor xawa banan ke mañaan.